Waaye ñi nga xamante ni xëy na dañoo xamut kan mooy Ousmane Sonko, bari na lu ma xam ci moom. Am na loo xam ne diplomatie may na ma duma ko wax, waaye ànd nañ sama oto ñu def loo mu def loo nit loo xam ni bu ma ko waxoon day dem cour d'assises jamono yooyu. Sama oto man ak moom, moom xam na loolu, duma ko wax, waaye moom xam na, man xam na. Ousmane Sonko moomu, man fekk naa ko këram, li Barthélémy Dias doon wax, man xam naa, Barth xam na, Ousmane Sonko xam na. Waaye nag am na loo xamante ni sa ngor du la may lenn li, waaye bu ko wax jotee ci kanam dinaa ko wax. Kon bu fekkente ne réew mi àgg na fii, Ousmane Sonko ni day woote li nga xamante ni mooy Sega meeting Dakar Arena, wax ni ñëpp nañ jëw ko ànd ak moom nga joxe 1000 francs. Man damaa defoon buy wootee pour ket daf ko war a woote yóbbu ko Fuuta. Man loolu laa jàpp. Ak fi réew mi toll ak jafe-jafe Sénégalais yi nga xamante ni lépp yokk na, jàpp naa ni réew mi ku ne wut naqariwut da nga joxewul dépense. Ndaw ñi nga xamante ne xëy na bu ñu yeewoo dañuy toog seen buntu kër naan attaaya, naan café, lekk xaaju mburu ñu añ, nga xamante ni xamul lan la dépense jar, dañoo war a yërëm seen papa yi. Bu ngeen gisee courant bi yokk gi mu yokk sax, bokk na ci modification yi ñu wax dañ ko modifier pour code yi bëgg a yokk courant moo ko warloon. Parce que man bi ñu ko modifier la 15 ba ma dugalee la ma doon am ci ay kilowatts amatuma ko, manqué naa 5 kilowatts. Kon courant bi yokk na, ndox mi yokk na, nawet bi baaxul, ndaw ñi amuñu liggéey. Li ñu bëgg nag ñoom bu ñu amee majorité, jakartamaan yi nekk fii yépp, kuy dawal jakartamaan wala nga dawal moto da nga am permis, loolu ci seen projet la bokk. Kon ndaw ñi war nañoo xam loolu. Bu ñu amee majorité, ñi nga xamante ne sama classe nga ay jaaykoot oto la nekk ci VDN bi, ñoom ñëpp dañ leen fa jëlee. Parce que sama parking bi nekk maanaam fa la nga xamante ni mooy fii nga xamante ni mooy Damel, jox nañu sommation pour ñu war faa jóge. Mu des li nga xamante ni mooy VDN bi, ñëpp lañ fay jëlee. Parce que ñoom bëgguñu kuy liggéey, bëgguñu nit ku Yàlla wërsëgal. Ñoom jàpp na ni ñëpp ci ay baadoo la war a nekk, te baadoo la mooy xam moroom baadoo la am. Ku Yàlla teral démb tey doog a ñëw, Sëñ Tuubaa teral la nga liggéey 98 nga tàmbali tukki dem di muudu muudu ji ba Yàlla may lim la may, ku la ko soxore ko nekk na soxore Yàlla mi nga xam moo la ko may. Léegi nag maa ngi defee Ousmane Sonko li tax ma war a mën a ànd ak moom. Benn bi mooy mu dàq si Omar Diagne. Ñaareel bi mu taxaw waat si Yàlla ne bu gañee majorité Assemblée nationale dana abrogé li nga xamante ne mooy loi amnistie bi. Ñetteel bi mu wax ne bu fekkee am na majorité Assemblée nationale dana wote li nga xamante mooy criminal loi ngóor jigéen bi. Ñeenteel bi mu wax ne bu fekkente ne am na majorité dana abrogé peine de mort, dana ko indiwaat. Juróomeel bi mu ne bu ko amee majorité dana def loi boo xamante ni day def offense au chef religieux. Juróom yii giñ naa ci Yàlla mi mu bind, giñ naa Serigne Touba mi nga xam mooy suñu maam, Ousmane Sonko du ko mas a def ci réew mi. Ousmane Sonko du abrogé loi amnistie, du ko indiwaat. Bu leen ko waxee waxul dëgg. Ousmane Sonko du mas a wote loi bi nga xam ne day criminal si ngóor jigéen. Ousmane Sonko du mas a wote loi bi nga xamante ne day indiwaat peine de mort. Ousmane Sonko du mas a wote loi boo xam ne day aar kilifa diine yi, du ko mas a wote. Te maa ngi jël engagement fii may wax ak yow en tant que membre coalition Jàmm ak Njariñ bi nga xamante ni ci laa nekk muy neuvième position, ñëpp xam sama taxawaay ci Assemblée nationale. Bu ma Yàlla dogalee ma dellu Assemblée nationale, loi yooyu yëpp dinaa ko dugal man. Askan wi nag ñooy xool ba xam est-ce que dañuy ànd ak ñi nga xamante ni dañuy ñu dugal li leen neex, wala day ànd ak ñi nga xamante ni ay waxi kes rek lañ bëgg a wax ba dem falwaat Assemblée nationale. Parce que nag loi am na si boobu noonu bokk naa si ñu ko wote de, waaye bu dee mu doon tey du ma ko wote parce que ñun ko defal jaruñu ko.
Leneen li nga xam mooy li si amaan nag ci jëf juñ ko defal te Yàlla rek tax ñu de ko def, mooy man maa sol sama tànk fii dem seet sëñ Muntaxa, waxtaan ak moom, mu yónni ma ci Macky Sall ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko. Bi ma seetee Ousmane Sonko ci kaso bi, man ak sama avocat maître Clédor Ciré Ly ñoo ànd. 45 000, 20 000 fekk na ko, 25 000 fekki wu ko. Ci la jël engagement ni pare na pour waxtaan ak Macky Sall. Waxtaan bu foofu la tàmbalee. La ma wax ak moom xam na, li mu wax ak man xam na, te Yàlla rek laay jël seede. Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kaso ba ni mu génnee, ci sama xaalis man génn naa 23 millions francs CFA financé ko ci moom, ci ay sëriñ ak yeneen yoo xamante yu baree bare nga Ousmane Sonko génn ci kaso bi. Te moom xam na, te séentu muy woon dara ci moom. Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kaso bi, am na ci avocat yoo xamante ni ci avocat yi koy daye, maa yëkkat sama 2 millions jox ko sama chauffeur, ne ko maa ngi koy dimbalee lii, na góorgóorlu ndax li may defaan Ousmane Sonko defal naa ko Ousmane Sonko. Léegi la ma ko defal lii la ma fay encore. Ci avocat yi am na si benn dossier boo xamante ni ci ñi ñu jàppoon nekk njaareem, def nañ si loo xam ne bu ma ko waxoon tey ji avocat bi dañ ko rajee ci baro bi, man xam naa ko, te loolu lépp nëbbal naa ko ko. Kon war nañoo xam Cheikh Abdou Bara Dolly fan la nekk. Gis naa yenn nit ñi ñu leen dàkkante la nangam Touba, di ma xas, di wax loo xamante ni du dëgg, di ma sosal. Mais problème bi am man ak Ousmane Sonko bokk na ci lii mu def ma te nga xamante ni moo gën a yées li ma Macky Sall def. Kon damaa jàpp ni Ousmane Sonko moo gën a bon Macky Sall, parce que Macky ñett la ma nangul, moom mu nangu 12. Macky am na ku taxaw fii ku jiite woon DER bi ni kilifa diine yi bu ñu dama war nuyu ñu dàq ko, am na ku taxaw saaga maanaam kilifa diine yi te Ousmane Sonko dàquñu ko. Te li ma defal Ousmane Sonko ci sama alal ak sama jëmm defaluma ko Macky Sall, te bi sama yaay gaañu Macky Sall jaale na ma, Ousmane Sonko jaale wu ma ko. Léegi nag war nañoo xool foofu kan mooy nit. Ba pare boo xoolee ni muy doxale ak ni muy doxee nga xam dafa arrogant. Fii jërul, àddina amul solo, buy dox sax di bondet mel ni moom yàlla bu ndaw la, lu mu laaj ni ñu jox ko ko. Am na sax ñu tudd ko mu jadit, am na ñu koy tudd sax yaa yàlla bu ndaw bi, am na ñu koy sax di waxal ay taala xarbatu li ñu doon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay taala xarbatu alayna, yooyu yëpp ñu ngi koy defal di ko jay. Àddina nag bu la jayee ba nga jayoo ko, Yàlla mi yor nguur di ko jox ku ko neex mooy ñëw màbb la benn yoon, te Firxaw naa leen ëppoon doole. Ousmane Sonko na xoolaat boppam, xoolaat doxalinam, xoolaat entourage am. Boo ñàkkee Cheikh Abdou Bara Dolly, ñàkk sëñ Moustapha Sy, ñàkk ñi nga doon àndal ñëpp, jël ña nga xam ñoo doon xëy nga taf sa wet, war ngaa xoolaat sa bopp. Xanaa man bon, xanaa du man maa bon, wala Déthié Fall la bon, wala sëñ Moustapha Sy moo bon, wala Khalifa Sall la bon, wala Barthé bon. Xanaa juróom ñi am na ko si baax, te ñu ñëpp la yemale. Bi mu faloo ba tey amul si kenn ku mas a yëkk téléphone am wala téléphone. Te au moins nit sax bu la defalee lu baax, bu ngeen demee ba réeroo sax nga fàttali ko lu baax lam la defal, bu fekkee gor nga. Kon man li ma defal Ousmane Sonko falaa man yem ak moom, mënatuma ko passé, amutum looy maslaa ak moom. Léegi gat sa gat sa la, te campagne baa ngi tàmbali incha allah. Ñaar la ma mënal: tëj ma kaso wala mu ray ma, te lépp na maa ngi koy xaar di ko séentu, parce que xam naa lim capable moom. Ndax li tax mooy koo xam ni man bu dee kaso Macky Sall tëj na ma, bu dee dee benn yoon la nit di dee, te moom sowe naa vie am ñaari yoon. Benn mooy poson bi ñu ko waroon a posone ma yëg ko, tournée bi ñu ko waroon doon def tournée côté Tivaouane te waroon ko agressé, la ko fanq man la. Ousmane Sonko deme naa man ba jënd sareetu fas, sareet bu ànd ak fas ak 100 mètre bu mu saraxeel ko ngir mu mucc, defal naa ko Ousmane Sonko. Nekkate yoo bu toogee mooy gën a bon ci réew mi, mooy gën a bon ci man, mooy gën a bon ci tariixa yi, parce que fi mu seeg saytaane mënul paase. Yow nga ñëw ba Touba war a dem kër sëñ Fallou, nga ne doo fa dem parce que waa kër sëñ Fallou bi nga nekk si ay jafe-jafe seet si wul la.
Fi mu mënta passé nga dem ko sëñ Basiru, bàyyi sëñ Moussa Nawel mii xalifa sëñ Moustapha Basiru, dem seet sëñ Bass Poroxaan, nga ne sëñ Bass Poroxaan moo doon wax ak man, sëñ Moussa Nawel yëguma. Nga ñu déetawaay, nga dem sa kër sëñ Sohaybu, bàyyi sëñ Seex Say mii xalifa bi, dem seet sëñ Fallum sëñ Sohaybu ñaari yoon, teggi sëñ Seex Say. Ñuy déetawaay, nga ñëw teggi Baay Faal yi, teggi waa Njenne. Léegi ñun lan la ñu bëgg moom si ñun? Moo tax mooy wax sëriñ bi ni ko jëloon na benn décision si Touba, maa ngi koy ñaan mu jëlaat décision, mooy lépp loo xam ne bureau de vote la si Touba na ko doxal, parce que ñii nga xam ne ñoo nekk si nguur gi, bu jël ay décision dana am lu ko naqari si dëkk ba. Man nag nee naa leen pare naa. Assemblée nationale bii di ñëwaat te Yàlla dogal ñu war koo tëggale 17, ma bokk ci liste Jàmm ak Njariñ, Amadou Ba jiitu ko. Bu ma askan wi falee, dinaa continuer di leen xeexal, toogal Touba. Buñ tànnee ñeneen député yoo xam bokkul ak man, dinaa toog di leen seetaan pendant 5 at. Léegi nag ñoom ñooy tànn. Te nag nit ki moom, bu fekkente ni jox na la añ, jox la reer, bu la déggee ndékki war nga koo gëm. Waaye nit koo xamante ni xañ na loolu lépp par dee dégg ndékki, boo ko gëmee yaakaar naa ne ab dof nga. Kon askan wi nga xamante ñoo may seetaan, lii ma leen wax nii bokk na sama différence sama diggante ak Ousmane Sonko mi nga xamante ni sama doomu ndey la ma daa wax, mi nga xam ne daaw jóg sama kër, mi nga xam ne guddeeg bëccëg moo daa kare kare, mi nga xam ne bi mu amee jafe-jafe mel ni man kese la gisoon. Moom mi nga xamante ni bokk naa si li ko génn si kaso bi, tey maay premier noonam ci réew mi, parce que dëgg yi may wax, taxawaay bi ma taxaw, bëgguma koo xamante ni nekk nga ku may yilif ku dul sëñ Touba, te moom bëgg na ku mu jaxasool ku nekk nga nekk taalibeem. Man benn sëriñ laa muy si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ñi nga xamante ni nag ñoo koy wër du ko fenal, ñëpp fal na leen. Sénégal ku la dàq fen am poste. Léegi maanaam concurrence poste mooy fen. Ku bëgg poste rek fenal la Ousmane Sonko, fenal, demal fen rek ci wetu Ousmane Sonko. Yaa Yàlla bu ndaw, sa maama fi defoon lii, yaa gën ci réew mi, yaa gën a rafet nangam, bu subaa ñu fal la. Jaaykatu garab sax yóbbu na leen député léegi, jaaykatu cagri yóbbu na leen, jaaykatu ginaar yóbbu na leen, ku ne leen yóbbu assemblée, ku ne ka doon xas ñii ñi. Léegi nag may laaj sénégalais yi ndax ñoom dañoo bëgg lu baax wala dañoo bëgg lu bon li fi am di continuer. Su boobaa ñoom ñu xam. Man de képp koo xamante yaakaar nga Serigne Touba, yaakaar nga El Hadji Malick, gëm nga diine, maa ngi lay ñaan nga wote contre Pastef ci élection yi ñu jëm ne, parce que loolu mooy jàmmi réew mi. Léegi nag ma jëm ci li nga xamante ni fan yëpp ñu ngi sa doon xaar, muy sama livre rouge bi. Livre rouge bi heure bi waroon naa fekk ma génne ko, mais boo bindiloo livre rouge wala nga bind ko, dafa am ñu ko war a saytu bala nga ko génne. Te ñu koy saytu am si ñoo xamante ni dañoo bokk ci projet Ousmane Sonko bi, ndax samay xarit lan nag, waaye ñi ngi koy xool, am na ñoo xam ne nekkuñu fi. Bu ñu si paree dinaa génn livre rouge, mais dinaa génn waat beneen livre boo xamante ni pour Ousmane Sonko la ak Diomaye Faye. Loolu nan ma si xaar. Lépp loo xam ne jëf ju ñaaw la joo xamante ni defoon nañ ko bi nekk si opposition bi ak li nga xam ne moom lañ def bi ñu fi toogee 7 weer yi, dinaa ko ba def ci rouge bi. Ndax nag fu ma ki amee livre rouge, war nañoo am ñoom livre noir, ndax mburu fëf ko fëriñ. Te ñëpp nag ñu ngi jooy Macky Sall, ba ci man mii de, man de anduma, waaye maa ngi jooy Macky Sall moom, parce que wax dëgg Yàlla bu fi nekkoon li ma dal nii du ma dal. Kon yéen presse bi, maa ngi wax nii pour ma leeral Sénégalais yi rek. Loolu moo tax que li nga xamante ne mooy suñu coalition bi ñu tëggoon, coalition Nekkal fi Askan Wi, bi ñu demee ba war a déposer caution ba pare, ba déposer Moussa Demba Dior Fall nekkoon mandataire bi, ba jot suñu sec coalition yi nga xam seet si nañu, mooy bi nga xamante ne mooy Abdoul Mbaye seet si nañu, ñoom Anta Babacar Ngom ak ñoom Amadou Ba, waa Karim Wade tam yónnee woon nañ si ñun. Mais dama waxoon ni tout sauf Benno Bokk Yaakaar. Loolu moo tax mënu woon a ànd ak PDS. Mais comme Amadou Ba ñëw na indi ñu projet yoo xamante nii jàpp naa ne bu ñu àndee solution la pour réew mi, muy dalu réew mi ak jàmmi réew mi, te am na xam-xam, coalition bi jox ma ndigal ñu ñëpp ñu àndandoo pour dem ànd ak moom ci coalition si àndum nawle. Ñu def ma neuvième position sur la liste nationale. Kon jàpp naa ne ku bëgg Cheikh Abdou Bara Dolly dellu assemblée, coalition boobu ngay woteel. Ndax nag bu fekkente ne réew moom ñu ngi koy xëccoo rek, kenn ku ñu sa yey pour ñu mën a doxal réew mi. Kon daal maa ngi woo Ousmane Sonko mu delloo si wat raison, xam ni 5 at gaaw na lool te day jeex.
Xam ne am na ñu ko defaloon jëf ju baax bi mu nekk ci jafe-jafe yi. Xam ne ñii tey mu àndal nii, ay Mimi Touré, ñoom ay nangam nangam, ba muy metti ñoo ko doon saaga ndey. Tey bu leen mënee taf ci wetam du wuti ay transhumance te waxoon ni moom kenn ku ne fa nga ne na nga fa nekk, tey muy woot ni ñëpp ñëw, kon am na lu xew. Ndax sondage bi ñu jot xam na ni ñoom dong bu nee duñ gagné. Waaye nag booy wax ay sàcckat moom waroo fati sàcckat, wax dëgg Yàlla. Kon moo tax ma ni bu ñu jotee ci réew mi ñun haute cour de justice danañ ko taxaw pour sàcckat yu njëkk yi fi nekkoon, mais sàcc yu bees yi tamit dañ leen topp ci yoon bi. Parce que li xew ASER war naa leer, li xew ONAS war naa leer, situation bi nga xamante ni tamit moom la ñuy tu ruumandaat war naa leer aussi. Loolu bokk nañ ci haute cour de justice bi nga xamante war nañ ko taxawal Assemblée nationale. Bu ñu Yàlla mayee majorité, coalition Jàmm ak Njariñ dañ ko taxawal Assemblée nationale, daan taxawal ay commission de enquête, dañu jéem a xool ñëpp ñoo xamante ni lu baloon àllu réew mi ci ñi passé ak ñi nga xam ñoo fi nekk, dañ leen topp ci yoon. Am nag loo xamante ni dañ ko wax bu campagne bi tàmbale, comme ku ne xam na ni ak situation bi am ni, incha Allah, pour wax Sénégalais yi lan mooy suñ programme campagne. Incha Allah Amadou Ba lundi dana def déclaration pour ñëpp xam fi mu bëgg a dem ak tuuma yu ñaaw yi nga xamante ni moom la ko Ousmane Sonko tuumaal te du dëgg, daan si gindi Sénégal yi ak jëf ji nga xamante ni Macky Sall jotoon na ko fay jëf. Loolu lépp dana ko leer Sénégalais yi, incha Allah, à partir de lundi, pour Sénégal yi war a xam ki nga xamante ni mooy Amadou Ba, ñu choisir ko ak lan moo tax ko ñu def. Waaye daal na leen wér ci Sénégal yëpp di ma jël témoin, Ousmane Sonko moo gën a bon Macky Sall. Je vous remercie, jërë ngeen jëf, salaam.